Ñu daal di koy dëggal, daal di koy gëm. Nee na daal di koy topp ci lépp lim ñu indil jële ko ci Yàlla. Nee na ñu jaamu Yàlla nag te nangootuñu ko bokkaale kenn. Nee na ñu araamal lépp loo xamante ni Yàlla bëgg ko, ñu daganal di jëfe lépp loo xamante ni Yàlla daganal na ko, bëgg na ko. Nee na loolu nag moo tax suñu mbokk yi bañ ñu, di ñu mbugal, di ñu ëkku, di ñu fitnaal guddeeg bëccëg, pour rek na ñu génne ci suñu diine ju baax ji, delloo ñu ci ñuy jaamu ay xërëm ginnaaw bi ñu gëmee Yàlla ba noppi di ko jaamu. Bëgg ñoo delloo itam ci ñu daganal di jëfe lépp loo xamante ni ay ñaawteef laak lu ñaawteef laak yu bon. Nee na bi nga xamante ni ne nag dem nañu ba not ñu te tooñ ñu, xatal ñu, di ñu rey, di tuur suñu deret, di ñu gaañ, di fuq suñuy bët, dégg nga, ci lañu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam digal nañu dem leen Éthiopie. Su ngeen fa demee, am na fa buur boo xamante ni nitu diine la, ndax mu ngi bokk ci diine nasaraan, te ñoom duñu tooñ, xamuñu tooñ, ndax ay nit ñu yiw lañu, ñu baax lañu. Mu ne ko loolu nag mooy sabab ñu ñëw fii ci sa dëkk bi. Foofu nag la Amru ibnul Aas daa di jële parole, daa di wax buur bi ne ko ñoom kat seen diine ji bàyyiwul kenn, ndax seen yonent bi sax am na luñ koy waxal. Waaw, léegi nag ci la Najaashi laajee Jaafar ne ko ndax seen diine ji indi na miracle? Mu ne ko waaw, indi na miracle bu ñuy wax Alquran. Mu ne ko ndax Alquran jooju indi na dara ci histoire Jésus? Mu ne ko waaw. Ca la ko jàngale nag aslëf ci suuratu Maryam. Keroog bi mu koy jàng, rongañu buur bi mu ngi jóge ci bët yi di dal ci dënn bi. Mu ne ko: Bismillahi rrahmani rrahim, wazkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makanan sharqiya fattaxadat min dunihim xijaaban fa arsalna ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya. Qaalat inni acuudu birrahmani minka in kunta taqiya. Qaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaaman zakiya. Qaalat anna yakunu li gulaamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Qaala kadalik qaala rabbuki huwa calaya hayyinun wa linajcalahu aayatan linnaasi wa raxmatan minna wa kaana amran maqdiya. Fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Fa ajaaha almaxaadu ila jizci nnaxlati qaalat yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nisyan mansiya. Fa naadaaha min taxtiha alaa taxzani qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Wa huzi ilayka bi jizci nnaxlati tasaaqat calayki rutaban janiya. Fa kuli washrabi wa qarri cayna, fa imma tarayinna min albashari axadan fa quuli inni nadartu lirraxmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Fa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Yaa uxta Haaruuna ma kaana abuki imra'a sawin wa ma kaanat ummuki bagiya. Fa ashaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Qaala inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jacalani nabiya wa jacalani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bilsalaati walzakaati ma dumtu xayya wa barran biwaalidati wa lam yajcalni jabbaaran shaqiya. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcasu xayya. Sadaqa allahu alazim. Bi nga xamante ni Jaafar wax na ko ayat yi ci suuratu Maryam, rongañu buur bi dafa dal ci dënn bi, mu wér ko péng ne lii ko Jaafar wax Alquran ju wér la, yoo xamante ni du waxu nit, mais wax la bu jóge ci Yàlla directement. Ci la buur bi waxe ne giñ naa ci Yàlla ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ak Fa yonent Yàlla Isa jële, ñoo bokk même courant bu ñu branché. Ñoom daal ñoo bokk benn taal bu ñu tibbee pour jafal. Kon seen mbir benn la. Mu ne ko itam benn wuute amul ci seen diggante, seen lépp benn la. Moo tax jox na leen foofu garantie bu rëy, ne leen: yéen ñi nga xamante ni Makka leen yebaloon, dellu leen. Ñii kat samay mbokk lan te duma leen bàyyi mukk ñu génn. Kon dem leen, fii du ngeen fi am dara. Ñii ay nit ñu wér leen, nit ñu baax leen, nitu diine leen, te samay mbokk lanu. Ñu ne ci la nag waa Makka daldi delloo perte nge ak toroxte. Najaasi nag daal di wax jullit ñi ne leen nag yaatu ngeen ci dëkk bi, daal di leen nag wutal ay dëkkuwaay, defal leen fa teraanga yu rëy. Waaw, moom la góor gi wax ni: qaala Najaashiyu is lil ardi qad balagu antum suyumun wa tayru charri lam yasumi. Waaw, ñu ne nag keroog bi nga xamante ni ñoom jullit ñi yaatu nañu foofu, toog neen fa ab diir, ginnaaw si gi leen dégg ay xabaar yu leen wax ne kat am na ñaari punkal yu dugg ci lislaam bi, mu di Omar ibnul Xataab ak Hamdatu bnu Abdul Muttalib. Ñoom kat dugg nañu ci lislaam bi. Seen dugg ci lislaam bi nag tax na yéeféer yi wàññi seen mbugal, ndax ñemewuñu ñaar ñooñu, ndax dañu nekkoon ay jàmbaar. Xam nga Omar, yonent bi moo ñaan ne: Yàlla, Yàlla nga dëgërale lislaam ci benn ci ñaari Omar yi. Boobu mu ngi jublu woon Omar ibnu Hisham ak Omar ibnul Xataab. Ñaar ñooñu la jublu woon. Waaw, mu di Abu Jahlin ak Omar ibnul Xataab. Yàlla nag nangoo ñaan gi ci Omar ibnul Xataab. Moo tax ci la nag Ummu Salamata ak jëkkëram ji di Abdallah, comme ñoom ñu nga woon Éthiopie, ñu ne kon suñu dëkk boobu di Makka, ndax waa Makka yi dañoo mës a bëgg Makka, ku ci mësaan a génn rek da ngay bëgg a delluwaat, ndax dafa nekkoon dëkk bu Yàlla barkeel. Ñu ne ñun daal namm nañu Makka, namm nañu itam yonent bi. Waaw, kanamam gu sell googu, kenn du jàkkaarloo kanam googu di tukki te doo ko namm. Mu ne kon namm nañu yonent bi, namm nañu itam Makka. Ñu ne kon nañu daw daal dellu ci dañ dellu si nag. Waaye bi ñu dellu see Makka, ñoom ñi nekkoon Xabash, fekkaat nañu fa nag musiba bu gën a metti. Waaw, fekkaat nañ fa musiba bu gën a metti, ndax yéeféer yi itam dañu takkuwaat pour gën a mën a dal ci kaw lislaam bi, ndax dañ ne comme ponkal yaa ngi tëb di dugg ci biir lislaam bi, bu ñu taxawul lu bari dana yàqu. Moo tax nag fitna bi gën naa metti bi Umu Salamata dellusee ak jëkkëram. Léegi nag bi fitna bi mettee ba metti, ci la Yàlla digal yonent bi nag ne ko gàddaayal kon nga jóge Màkka jëm Medine. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la digal jullit ñi nanu gàddaay, ndax jot na ndigal. Waaye keroog Ummu Salamata bi jëkkër ji di gàddaay, coow lu rëy am na ci, ndax mbokku jëkkër ji bi ñu ko gisee ak mbokkam moomu Ummu Salama, bi ñu gisee Abdullah mii di jëkkëram de teg ko ci gëléem pour yóbbu ko, jël doomam teg ci kaw, ci leen ko kar nag ne ko nag: yow mën ngaa dem yow dong ginnaaw bi ñu tëyee, waaye nag nga bàyyi fi nag suñu doom ju jigéen ji di Ummu Salama, bañ ko yóbbaale. Nee na mu bañ xëccoog ñoom, ñu xëcc Ummu Salama te nangu ko, ne ko booy dem demal yow dong, waaye nag suñu doom ji moom fi nga koy bàyyi. Kon ay goroom ñoo nangu seen doom. Léegi mu ne kon bàyyi leen ma yóbbu sama doom ji di Salama. Léegi ci leen nangoo doom ja itam. Waaw, ci leen nangoo doom ja di Salama. Kon léegi Abdallah rekk a dem bàyyi fa Ummu Salama ak doomam ja. Ummu Salama itam tee doomam, mbokki jëkkër ja di Banu Abdil Asad ñoom itam ñëw ne ko comme nag bàyyi ngeen suñu mbokk mu dem, Du ngeen jël doom ji, ndax ñun bàyyi ñoo gën a yey ci doom ji. Keroog xëccoo nañu doom ji ba Salama loxo ba dafa mujj summeeku. Loolu nekk nag xew-xew bu triste ci Ummu Salama, ndax jëkkëram dem na, doomam itam dem na. Mu toog noonu rekk wéet, wéet lool sax, wéetaay bu nga xamante ni tax na wax dëgg Yàlla nelawatul. Waaw, bis bu nekk dana ñëw ci barab bi ñu nangoo woon doom ji ak fi jëkkër ji déparé, taxaw fay di xalaat, di xalaat rekk. Ba bis am ñu ko romb. Bi ñu ko rombee, maanaam ñi ko romb sax ay bay tëxam lanu, ay papam yu ndaw leen, daal di koy yërëm nag ci melokaanam, ndax mu ngi jeex tàkk. Ñu daal di ñëw nag ci mbokk yi ne leen: "Waaw, yéen, kii xañ ngeen ko jëkkër, xañ ko doom, moo tax wéet na. Waaw, xanaa du ngeen ko bàyyi mu dabi jëkkëram?" Ndeysaan, ci la mbokk yi nag xalaat, xam ne wax dëgg Yàlla tooñ nanu ko, ndax defu leen dara, dafa gëm yonent bi rek. Ñu ne ko: "Kon nag léegi bu la neexee nga dem Médine." Mu ne leen: "Naka lay demee te bàyyi fi sama doom? Te xam ngeen ne doom dogitu res la." Ci la mbokk yi jóg nag, daal di dem négocier ak mbokki jëkkër ji, ne leen: "Léegi nangu nanu Umu Salama dem ci jëkkëram, kon jox leen ko doomam mu yóbbaale." Ci leen ko nag jox doom ji, mu daal di jël doom ji nag, daal di dabi jëkkër ja ca mag ca Medina. Moo tax Ummu Salamata moom ci boppam moo nettali fi nga xamante ni jaar na fi ci ay metit, ndax bi nga xamante ni ñëw na Médine dab si jëkkër ji, bi muy ñëw am na benn waay bu mu dajeel. Waaye jooju moo ko tegtal yoon wi, ndax jigéen la woon joo xamante ni moom dong mënul topp yoon wi di fétal, ndax wóorul, addu kalpe yaa ngi ci mbedd mi. Foofu nag ci barab bu ñuy wax Tanaim ci la dajeeg benn waay bu ñuy wax Usmaan ibnu Talha. Usmaan ibnu Talha mii nag, xam naa waxtu wee ñu ko dul may, waaye moom la ñu dénkoon caabi Kaaba ga. Waaw, moom nag yonent bi am na lu mu waxoon ci moom. Waaw, ndax yonent bi mas na ko wax ne ko, bi mu koy woo ci lislaam mu bañ, mu ne ko: "Caabi ji nga téye, danaa dem ba téye ji ko, waaw, te boo ko jëlaatee maa la ko jox." Mu ne ko: "Bu boobaa nag ma xam ne kon ngir Quraysh torox nanu. Waaw, miskin bu toll ni yow ak man ni ma amee daraja, mën ngaa jël caabi ji ci man." Ndax boobu yor caabi kaaba gi tiitar bu rëy la, daraja ju rëy la. Moo tax ci fatxu Makka bi jullit ñi amee doole ba ñëw ba nanguwaat Makka, ba ñu nangu caabi ji ci Usmaan ibnu Talha, jox ko yonent bi, mu tijji kaaba gi, daaneel xërëm ya, ñu effacé dessin ya fa nekkoon ak yépp. Keroog yonent bi moo woolu Usmaan ibnu Talha ne ko: "Yàlla moo la jox caabi ji, ndax jullit ñi sax bëggoon nañu ma téye ko, waaye Yàlla wàccee aaya ne kat delloo leen wël, delloo leen kóllëre ya ñañu ko dénkoon démb." Mu ne ko: "Kon Yàlla la jox caabi ji." Ba mu téye caabi ji ci loxoom la ko yonent bi ne ko: "Ndax yaa ngi fàttaliku wax ba ma la waxoon, te ba ma la ko waxee léegi ay at la, ne la danaa dem, caabi ji nga yor dana dem ba mujj ci samay loxo, ba boo ko jëlaatee maa la ko jox?" Ca la ko fàttaliku nag, xam ni kii du nitu kese kese, mu daal di sukk ci kanamam ne ko: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Kon foofu la tuube. Ñu ne Usmaan ibnu Talha mi moom moo taseek jigéen jii di Ummu Salamata ci barab bu ñuy wax Tanaim, daal di koy jël, moom moo ko wammatal géléemam ba Medina. Waaye Ummu Salamata nee na: "Musuma gis góor gu baaxee noonu, góor gu teddee noonu." Mu ne ndax suñu demee ci barab ba ma war a noppalu, bu yësalee géléem gi dana dox lu tuuti du mooyu, du ma nangoo sax xool. Waaw, suñu noppaloo ba pare, bu ñu yéegaat dana ma, bu ma yéegee ci gëléem gi, nee na dana ma Wommatal gëléem gi, nee na ci yar ak teggin. Waaw, moo tax yonent bi ne ñi gënoon ba ñu duggagul ci lislaam, bi ñu duggee ci lislaam itam ñoo gën. Kon lislaam daal, boo ko dee xool, ginnaaw liimaan daal, jikko rek la. Moo tax kon Ousmane mi gëmagul woon, waaye nag ku baax la, moo ko yóbbu. Waaw, moo ko yóbbu ba Makka, ba Medina. Waaw, ba mu ko yóbboo nag, ba nga xamante ni Yàlla dogal na mu àgg, nee na moom Umu Salamata, bi mu gisee jëkkëram, nee na xolam sedd na guy. Waaw, nee na xolam sedd na guy ndax gis bi mu gis jëkkëram ak gis bi mu gis itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wante nag jëkkër ji fekke na xeexu Badar, dellu si dara jotu ko. Waaw, waaye nag ci xare Uxud nag ci la amee gaañu gaañu. Gaañu gaañu boobu nag moo ko yóbbu barsax. Waaw, gaañu gaañu boobu nag moo ko yóbbu barsax, ndax daf ko mujj rey. Moo tax bi mu gaañoo gaañu gaañu bi, am na benn ñaan bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon. Waaw, te moo di nay jàng inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax loolu lu baax la. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni ko comme da nga nekk ci metit, dee ko jàng. Soo ko jàngee ba pare nag, nga wax ñaan gi, nga wax: allahumma indaka ixtasabtu musibati hadihi, allahumma axlifni xayran minha, illa aataahu allahu azza wa jalla. Ñu ne képp koo xamante ni yaa ngi wax ñaan gi, fokk Yàlla jox la li nga ko doon ñaan. Waaw, maana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma indaka ihtasabtu musibati hadihi, allahumma axlifni xayran minha. Waaw, maanaam ñun Yàlla ñu moom, ci moom la ñuy dellu. Yow Yàlla, sama musiba bi kat yow rek laa ci doyloo. Yàlla kat, maa ngi lay ñaan Yàlla nga mu wutal lu gën. Waaw, ñu ne loolu boo ko dee ñaan ci metit ak ci tiis, Yàlla mën na la defal sutura. Moo tax ñu ne nag mujj na moom kilifa googu daldi faatu, ndax bi mu faatoo itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jël ndox def ci bët ya, ndeysaan, moo ko moo xefal bët ya. Waaw, kon yonent bi teewe na bi muy faatu. Bi ruux gi demee nag, ci la gëmmal nag bët ya. Waaw, daa di koy ñaanal ne ko: allahumma agfir li abi Salama warfa darajatahu fi lmuqarrabin. Yàlla, Yàlla nga gërëm, Yàlla nga yërëm Abi Salama mii di Abdullah, Yàlla nga yëkkati darajaam, boole ko ci ñi la gën a jege. Waaw. Na wax ne ginnaaw si gi am na ñu ñëw doon ko labat si moom Ummu Salama, ndax dafa nekkoon jigéen ju baax, dafa nekkoon jigéen ju baax. Ginnaaw si gi amoon na ñu ñëw doon ko labat si ci ay saxaaba, waaye bi ñu ñëwee ñoom ñépp daf leen delloo. Waaw, ndax Omar ibnul Xataab ñëwoon na bëggoon ko soxna, mu bañ. Yonent bi ñëw, Abu Bakrin ñëw bëgg ko, mu bañ. Waaw, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee bëgg ko, nee na yonent bi: ah, man kat bañu ma la, waaye nag ñetti jikkoo ngi ci man. Mu ne ko benn bi, dama fiir lool te bëgguma itam ngay gis sama mer, ndax dangaa tedd te baax. Mu ne ko beneen bi ci des itam, dama mage, te loolu itam wax dëgg Yàlla gënul. Mu ne ko beneen bi ci des itam, dama bëri njaboot. Yonent bi ne ko fiir gi nag maa ngi ñaan Yàlla teggil la ko. Waaw, fiir gi maa ngi ñaan Yàlla teggil la ko. E su dee itam njaboot gi, ah, njaboot gi nag maa ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën ko yor. Waaw, ndax njaboot alalu Yàlla la. Waaw, te Yàlla nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci sama njaboot. Mu ne ko mag nga, waaye nag mag dara nekku ci, na nekk jikko ji rek moom moo ci am solo. Waaw, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo mujj denc soxna su baax sii di Ummu Salama. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc na ko, bokk na itam ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo jur jullit ñi, ndax wax den ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam ñooy yaayu jullit ñi. Waaw, wax neen nag ne moo mujj ci soxna yonent bi, ndax moo ci mujjee faatu. Am na ñu ko wax, am ñu ne déedéet, Safiya moom moo mujjee faatu. Kon daal Umu Salamata ku baax la woon, ku tedd la woon. Amoon na itam ay jaar-jaar yu xóot yoo xamante ni xëy na waxtu wi moo dul yaatu pour ñu mën ko tas ni ñu ko bëggee. Tabaarakallaahu, kon du ñu def rek lu dul yem foofu,